Mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
La République ba mu def 100 fan, ana ñoom lan lañ jàngat ci 100 fan yooyu? Président de la République moom itam ci lu tombe comme ni mu ko mën a waxe, mu génn waxtaan ak Sénégalais yi, waaye mu yemook daanaka bi muy def 100 fan. Waaye bi muy tàmbali dafa wax ne moom wootewul pour def bilan, te mënta sax def bilan, parce que bu fekkee bilan matériel bi Sénégalais yi di xaar, damay wax ne loolu mënul nekk. Parce que tey bu fekkoonte ne monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañu koo fal ne ko li ñu la falee mooy benn doomu Sénégal bu nekk amel nga ko benn bouteille si, mënul réaliser doomu sénégalais bu nekk mu jox la benn bouteille si ci 100 jours, mënu ko. Su fekkee bitim réew lay wute ji jiba, su demee passé commande bi ca usine ba, balaa ñu koy liggéey ba koy jaarale ci bateau yi ba muy ñëw, bañ koy distribuer ba sénégalais bu nekk di jot sa bouteille, 100 jours day mat. Bu doon ci réew mi lañ koy defaree sax, passé commande bi, defar ko, distribuer ko rek xaju fi. Kon loo xam ne bu ñu la waxoon sénégalais bu nekk benn bouteille yu nga koy jox sax mënoo ko, kooku ku la wax nga réaliser fi loo xam ne loxo da koy laal, vraiment ki la koy laaj kooku bu paree dañ ko war a yóbbu fan dem faji ko, parce que loolu xel nanguwu ko. Waaye man bi ma seetaanee président de la République mu ne moom deful bilan, ma ne man de dinaa fekk maa nga ca Màkka, maa ngi nuyu ñëpp sax ci loolu, di ñaan Yàlla mu nangu ñaan yi. Ma ne bu ma demee Sénégal, man dinaa woote conférence de presse te dinaa def bilan man ci 100 jours yi. Naam, président de la République deful bilan, mais man de damay def bilan, te bilan boobu su ma ko defee ba pare, jàpp naa ne mboolem peuple Sénégal dinañ nangu ne bilan am na, te bilan bu musul am sax am na. Loolu lan ma lañ ciy jëkk a wax mooy dafa am lu ñuy wax bilan matériel, am lu ñuy wax bilan immatériel. Bilan matériel nag, ñun Sénégal moom la ñuy gën a jël di ko waxtaane. Ablaye Wade defar na fi aéroport, Ablaye Wade defar na autoroute, Macky Sall defar na TER, defar na BRT, mais bilan matériel daanaka amul solo lool. Te bu amee solo sax, dafa nekkul loo xam ne benn président de la République mën naa taxaw mu ne bilan matériel bii man maa ko defaral Sénégal 100%. Mënu ko. Lan moo tax mënu ko? Mooy tey aéroport Diass, soo ko doon wax, da nga koy boole ci réalisation yi nga xam ne Ablaye Wade moo ko fi bàyyi. Waaye soo calculé woon li Macky Sall, magistère Macky Sall liñ fay ci AIBD, magistère Ablaye Wade bi ko réalisé fayu ko ci. Soo doon jël, maa ngi dégg rek barki démb dàmbooj di ko wax, li Macky Sall réalisé ci Sénégal, muy lu mel ne TER, lu mel ne BRT, lu mel ne stade Ablaye Wade, tey jii li ci Diomaye war a yenu di ko fay ci magistère am, Macky Sall mi ko réalisé du ko ci fay.
Mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.